Gëm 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 gëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm gëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xol ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm gëm tax duñu rëccu li ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life, jàngalaat la, dunya xalaat la.
Jàngalaat la, Xel mu sell.
Li ñuy
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla sunu borom, tey julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nuyu képp koo xamante ni mi ngi safoo ak di bàyyi xel Pape Niang ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni maa ngi ànd ak suma assistance bu jàmbaare bi nga xamante ni dëgg Yàlla sonn ñu, bàyyiwuñu, tàyyiwuñu. Saay su nekk jaami Yàlla yi ñoo ñu gënal suñu bopp, comme niñ koy waxee ci jamono bu nekk, fu jaamu Yàlla nekk te soxla ndimbal, rusuñu ko faa fekk ngir dimbali ko te Yàlla rek tax. Ngir ñun ñoo woote ni kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm, nga am ngërmande Yàlla àdduna ak alaaxira. Pape Niang woote ci ndimbal ak yërmande. Fii ma jëm sori na lool, jóge nañ Dakar 4 heures du matin, romb Kaolack, romb Guinguinéo, jëm ci dëkk bi nga xamante ni mooy Ngélo. Ngélo ñaari xale ñoo fa nekk, wax dëgg Yàlla, yoo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay. Handicap bi leen sun borom teg, yaakaar naa bu ngeen seetaanee vidéo bi gis ngeen handicap bu nekk, waaye seen handicap man Pape Niang mësuma koo gis. Ñu jaaxle lool. Daawaati jéeg ñëwoon naa fi, indiloon leen ay fauteuil roulant. Xamal nañ ma ni ma fauteuil roulant yooyu yàqu na, waaye dañoo amaat beneen bëgg-bëgg, mooy dañoo bëgg ku leen dimbali ci lu ñuy fajoo, ndax dañuy daanu ay crise yu doy waar, ba noppi handicap bi doy na waar, ba noppi Pape Niang dimbali ñu ngir Yàlla ñu am télé. Waaye loolu maa ngi ciy sant ak a jaajëfal soxna aw soxna Ami Fall, wax dëgg Yàlla, nekk ku jàmbaare, nekk koo xamante ni am na yéene ak yërmande. Bokk na ci fauteuil roulant yi nga xamante ni indi naa ko, moom ci moom la bàyyeekoo. Soxna Ami, Yàlla na la Yàlla sunu borom fay. Waaye saay su nekk, jamono bu nekk, sama xel du génn benn yoon ci sama grand frère Grand Mbaye. Boobu ba léegi, le 1er juin la ñu ko ñàkk ba tey, xamuñu mi ngi dund, xamuñu dafa faatu, xamuñu fan la ko jantub Yàlla bi di tiim. Mbooleem Sénégal, mbooleem kuy doomu aadama mi ngi ñaanal sama grand frère boobu, fu mu mënti nekk Yàlla na ko fa jàmm tëye. Waaye ñun dey jaaxle nañ, duñu ko fàtte benn yoon. Saay suñu xëyee muy gën a metti, ñuy ànd ak Yàlla tey gën a muñ. Nanu ànd ci dëkk bi. Maa ngi sàkku ci nag ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi, lillahi wa rasulihi, bëgg naa fee ñëw beneen ñëw bu dul ñëw bi, ngir ñu jàppale leen ci ab dund, ngir ñu jàppale leen ci seeni tawat yi te Yàlla rek tax, ndax lu mënta ñàkk foog mu am. Looloo waral sama teewaay fii ci Ngélo. Maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy jàmbaari cas urgent di Baye Wuri Ba, ànd ak Pape Baye Pape Mbaye, ànd ak sama cadreur bi di Ibrahima Niang. Baye Sëwru, Yàlla na la Yàlla may wér, Yàlla na la Yàlla yëkkati, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Du yàgg dara, Serigne Fallou Diouf da ngeen ko gisaat ci terrain bi, ñu àndaat ci yërmande. Nanu àgg ci dëkk bi, dese nañu nag ay kilomètres yu bari ci rang-rang bi, waaye lépp rek ñu daal di dem. Képp ku ci nar a def sa ñaq, yal na la sunu borom teral àdduna ak àllaaxira, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, yal na la Yàlla defal mboole mi ngëneel àdduna ak àllaaxira, Yàlla làq la fu yàq yeggul. Maa ngi kontaan bu baax a baax ci sama mag, sama xarit Ndeye Fatou Diop Greensboro. Fàttewuma Serigne Abdoulaye Diop Xaas, waaye fàttewuma ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Faye, nekk foofa ca ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Di jaajëfal képp koo xamante ni mu ngi ñuy bàyyi xel. Jaajëfal nañu leen groupe bi nga xamante ni muy groupe social def te Yàlla rek tax, mbooleem ña ca nekk maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye duma fàtte benn yoon waa groupe def te Yàlla rek tax bi nga xamante ni mooy Cincinnati Ohio, waaye waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan. Noonee laa bëgg groupe yi yaatu ba ñu dem ba dootuñu defal kenn vidéo. Suñu soxlaa dara rek dañuy jël rek dem dimbali leen. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu, gën ñu kàttanal, defal ñu tawféex ak ngëneel. Ñu daal di àgg ci dëkk ba, xam naa ni dina yéeme lool, waaye ñu àgg Ngélo.
Xoolaat la,
Xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp, life jàngalaat la, dunya xalaat la.
Jàngalaat la,
Xoolaat la.
Xoolaat la.
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus su naaj bi tàngee, man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la.
Jàngalaat la.
Dunya xalaat la.
Xel
Li ñuy xoolaat la.
Xoolaat la.
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir.
Ginnaaw bi ñu yegsee fii ci dëkk bi, fii di Ngélu, ñu yegsi ci ñaari xale yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku leen xool sa yaram daw, ku leen xool xam ni li leen dal metti na. Soxna si, na nga def?
Man Ndeye Alla Sall Ngélo.
Ndeye Alla Sall nga tudd?
Waaw.
Ndeye Alla, xàmmee nga ma?
Man waa.
Man may kan?
Pape Niang.
Kañ nga ma xàmmee?
Ba nga fi ñëwee.
Bi ma fi ñëwee woon bu yàgg ba.
Waaw.
Léegi naka yaram bi?
Yaram bi mu ngi tane.
Léegi lan ngay yëg ci metit?
Xanaa sama yaram mooy metti rek.
Day metti.
Waaw.
Ndax yéen a ngi faju?
Ñun waa.
Fan ngeen di fajoo?
Hôpital bu Ngélo.
Hôpital bi Ngélo ñu ngi leen di faj.
Waaw.
Léegi lan mooy seen jafe-jafe? Ah, waxal luy jafe-jafe bi.
Xanaa xaw ma ko de.
Yow xamoo lan mooy sa jafe-jafe?
Déedéet.
Ah, xamoo luy sa jafe-jafe? Xam nga man avant may ñëw fii am na loo ma wax.
Waaw, xam naa kay.
Léegi loo ma waxoon?
Xanaa télé.
Télé ngeen bëgg?
Waaw.
Ah, yéen fii am ngeen courant?
Am nañ kay.
Su ngeen amee télé tey dina leen jàppale?
Waaw.
Mbaa chaise roulante yi ma leen indiloon yàquwul?
Déedéet.
Ba léegi mi ngi baax?
Waaw.
Est-ce que duma leen ko changel?
Changé bu neexee de.
Ma changel leen.
Waaw.
Ndeye Alla, ñaata at nga am?
Man sama at xaw ma ko de.
Na nga def? Noo tudd?
Jal Sall.
Jal Sall. Jal, xàmmee nga ma?
Waaw.
Maay kan?
Yeeta Ñaa.
Pape Niang.
Waaw.
Kañ nga ma xàmmee?
Xanaa danga fi ñëwee.
Ba ma fi ñëwee.
Waaw.
Mais dégg naa depuis bi ma leen indilee chaise yi ba léegi nangootu leen a dox, lu tax?
Xanaa suñu yéeg.
Ci ngeen di yéeg rek ñu leen di buux.
Waaw.
Kon wàññil nañ leen dox bu metti bi.
Waaw.
Léegi lan ngay wax ñi leen di seetaan ngir ñu gën leen jàppale te Yàlla rek tax? Maa ngi woo ki nga xamante ni ku tudd xale laal ko, ku laal xale laal ko, ki nga xamante ni mooy Sophie Gueye, Racine de l'espoir, association les Racines de l'espoir. Maa ngi koy woo ci dëkk bi, sori na waaye moom de jaamu Yàlla jaral na ko fu ne. Wax dëgg Yàlla Sophie, gis nga sa njaboot gi li leen dal. Sophie, gis nga sa njaboot gi handicap bi leen Yàlla teg, handicap bu yéemee yéeme la. Ñu ànd ak ragal Yàlla te nangu dogal bi leen suñu borom teg. Ah, bi avant may ñëw fii, lan ngeen ma doon, lan ngeen bëggoon ma defal leen ko? Loo leen bëggoon may ndaaleel leen ko?
Xanaa télé.
Télé. Léegi yéen bu ngeen amee télé da ngeen ci bëgg seetaan?
Waaw.
Xanaa kon de bu ngeen amul, comme amu leen télé, da ngeen daan dem di seetaani télé?
Waaw.
Fan ngeen doon seetaanee télé?
Xanaa fee.
Télé boobu bu mag la wala bu ndaw?
Bu xaw a ndaw.
Bu xaw a ndaw.
Waaw.
Ma indil leen télé bi ma leen indil, ngeen xool ba xam dina leen arranger.
Waaw.
Andi ma télé.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti, buur Yàlla moo ko nammee nii. Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti, buur Yàlla moo ko nammee nii.
Maa ngi sant bu baax tey gërëm wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni su ma wootee ci ndimbal ak yërmande danañ ma ci wuy si ci lu mu gën a gaaw. Ñu bari def ay geste Ci fauteuil roulant yi ba ci écran bi nga xamante ni moom lañ fas yéene bette ñaari xale yi, ndax wax nañ ni télé bi ñu doon seetaanee télé boo xamante ni télé bu xaw a mag la wala télé bu ndaw la, waaye ñu indil leen écran plat boo xamante ni maa ngi ko jëndee 100 000 francs laa ko jëndee. Jënd googu ma ko jënd nag du dara lu dul bonne volonté yi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang ci liggéey bi. Maa leen ko waxta, loolu lay def. Jox leen ma seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm, mu barkeel àdduna, barkeel àllaaxira. Ñu xool ñaari xale yi nan la ñuy accueillir xéewalu Yàlla gi nga xamante ni moom la leen suñu borom terale, te Yàlla rek tax. Télé lañ bëgg tey, du ñu seetaanee ni de. Bépp xale boo moytul tey ci dëkk bi fii, ci ñoom la ñuy seetaanee, te loolu da leen di yokk mbégte. Képp ku bégal xale yi, yal na la Yàlla bégal. Sant naa bu baax tey gërëm ki nga xamante ni moom moo di soxna Ami Fall. Bëgg ceeb rek moo la yàq, waaye bu dul loolu, wax dëgg Yàlla, ku baax nga, li nga def rëy na. Yàlla mi nga xam ne moo tax nga def ko nag, yal na la Yàlla fay. Ndax bëgg nga bi toll ni?
Waa.
Bii baax na.
Baax na kay.
Ah, kontaan nga?
Waa.
Léegi comme am ngeen télé nag fi mu toll nii, xanaa seen xol sedd na.
Sedd na kay.
Léegi lan ngeen di ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen jàppale?
Xanaa Yàlla na la Yàlla may wér ak wér la.
Amiin yaa rabbi.
Barke Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla na la Yàlla may taw bu góor.
Amiin, amiin. Soxna si.
Waaw.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Léegi am ngeen télé de.
Ah, bu baax.
Kontaan nga bu baax.
Bu baax a baax.
Damaa bëgg nag ñu defaral leen canal, ngeen di seetaan Mickey, di seetaan lépp rek, lépp comme Sénégal lépp fi am. Ngeen seetaan, xale yi ñëw di seetaan. Yéen booy fi ngeen seetaanee léegi télé. Nen ñëpp ñëw di seetaan télé. D'accord. Ok, mi ngi noonu. Kon ñu ngi kontaan bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni bonne volonté yi ñu ngi koy taxawu di ko jaarale ci Pape Niang. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ni jamono fi metti na, jafe-jafe yi bari nañ, wax dëgg Yàlla soxla yi bari nañ, waaye du ñu dem ak loxoy kese. Danañ yëkkati 10,000 ba tey teg ko ci seen loxo ngir rek ñu ut ci canal ngir mën a wéyal li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg. Waaye jaajëfal naa ak a jaaraamal képp koo xamante ni su ma wootee ci ndimbal ca la ma wootee nga def ay jéego ak i pas-pas ba jàpp ci ba ma jot loolee. Yàlla mi nga xamante ni moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ma yëkkati wela wela wela. Après nag da ngeen may wax fowukaay yi ngeen bëgg, dégg nga? Dégg nga? Da leen wax ay doomu tubaab yuy wax, ay doomu muus yuy daw, ay doomu kii, ay doomu sindax, ay doomu sindax yuy wax sax yooyu yëpp baax na. Voilà, il est de la 10,000. Kan mooy mag? Mag bi laa koy jox. Kuy mag? Yow yaa mag. Lii nag teraanga la. Tey jii bu doon xew la, xew yi ni ñu koy waxee, ah, dama lay baatare. Waaw, waaw kay. Ah, Ndey Alla Sall, 2000 ci Ndey Alla Sall, 4000, 6000, 8000, 10,000, lépp ci Ndey Sall. Massa, lan moo lay metti?
Man saqat si rek moo metti.
Sa xët bi kañ la la dal?
Saqat yàgg na de.
Tey yor nga 10,000 ci sa loxo, loo ciy nar a def?
Xanaa faj.
Faju ci?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg wér nii rek.
Waaw.
Ah, man de maa ngi ñaan Yàlla bis bu Ndey Alla Sall màggee ba sa yaay woo ma ni ma Ndey Alla dañ koy maye. Ah, bu boobaa man lañ lay bàyyele. Mbaa xam nga loolu?
Waaw.
Xam nga loolu baax.
Xam naa kay.
Ah, Ndey Alla waay, wallaay ndeysaan. Waaye gis nga ko, kontaan nañ, sant nañ bu baax a baax tey gërëm. Ginnaaw si loolu nag, ñàkkul ñu bëgg ay bëgg-bëgg yoo xamante ni xëj na gis nañ seeni moroom, wax dëgg Yàlla, di dox te ñoom mënuñu dox. Gis nañ seeni moroom di dem ak a ñëw te ñoom mënuñoo dem ak a ñëw. Gis nañ seeni moroom di dox seeni activité ak yi, ñoom fi ñu nekk fii rek la ñuy toog, lu dul fauteuil roulant yi ñu leen indil. Léeg-léeg ñu bëgg a génn changer air, seeni moroom daal di leen di génne, teg leen ci chaise yi, ànd ak ñoom doxantu. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu baax lañ, dëkk boo xamante ni xale yi bu leen neexoon dañ leen di woowee yeneen tur, Te dañ leen di yokk ay métit. Moo tax képp ku gis sa doom muy tooñ koo xamante ni suñ borom da koo teg nattu, dumaal, ndax boo ko dumawul mën na koo lor ëllëg su màggee ci la koy xam. Te wax dëgg Yàlla, ñii de li leen dal metti na, waaye nangul nañ ko Yàlla, ndax Yàlla mi leen xool def leen nii, bàyyi leen ak seeni moroom ñuy dem ak a ñëw, ñoom mënuñoo génn, bàyyi leen ak seeni moroom ñuy def seeni activité, ñoom mënuñu dem, fii rek la ñuy toog. Te seeni dox metti na mettiwaat boo xamante ni te sax dafa gën a yokk, ndax daaw jéeg bi ma fi ñëw fekkoon naa leen mën nañu sax di góorgóorlu di direeku, waaye ren bi ma ñëwee kenn ci ñoom mënta yóbbu boppam, lu dul bu ñu demee rek dañ leen a yóbbu. Kon sant naa, gërëm naa. Ana may bégalal xale yi? Ana kan moo ma leen di teralal? Képp ku leen teral, yal na la Yàlla teral àdduna, teral la àllaaxira. Li dëkk bi sori sori sori, dañu ndax fu jaam Yàlla nekk soxla ndimbal, man Pape Niang rusuma faa dem fekk la ngir indil la ndimbal. Sant naa bu baax tey gërëm mbooleem kuy bonne volonté. Pape Niang social, kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm àdduna ak àllaaxira. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Dama ni gaa yi def lu baax, am na lu leen Yàlla dig, te yéen a nga ci yoon woowa, te mooy auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhal lazina haadu in saxamtumo annakumo awliyaahu lillahi min duni naasi fatamanawul mawtu in kuntum saadiqina. Mu teg ci wala yatamannawnahu abadan bi ma xaddamat aydihim wallahu alimun bi salimina. Tegaat ca xulli inal mawt. Tegaat ca itam ni yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha lanhaaru wa saalika huwa fawsul asim. Gaa yi nga xam ne ñu ngay jëkkante di def lu baax, dencal naa leen ëllëg fay goo xam ni bi ci jëkk mooy jégal leen lépp luñ defoon ci bàkkaar. Ba ca topp mooy ma tàbbaleen àjjana, te defe naa jullit bu tàbbee àjjana rek jafe-jafeem jeex na. Ndax Adi Ñas dafay wax ni àjjana tuddul àjjana, ay jeex na la tudd. Kon ku dugg àjjana saw ay jeex na. Su ko defee ngeen defal ñu nag loo xam ne ñun ñoo ko waroon def, ngeen wëlbati ko defal ñu ko. Kii ngay sant ni moo la financé pour nga jënd yi nga jënd, ñun waxuñu sax moom, waaye yéen ñi ko indi, pay gi yéen a koy séddoo. Génne na ci alalam joxe ni leen dem leen ma dimbale ci koo xam ne néew na doole. Ngeen taal seen oto yéen itam, bàyyi seen temps, ko ne xam ne am na lu ngeen waroon def, ngeen bàyyi ko ngir yéen itam Yàlla xale yi. Kon ñun xamuñu kooko, yéen ñi lañ xam. Kon bépp yiw bu ci génn, yal na Yàlla séddale leen ko ci barke mawlid gii ñu nekk. Lépp loo xam ni moom ngeen di sàkku ci seen àdduna ak ki leen yónni, te muy lu jëm ci lu baax, jëm ci lu ngeen di fàggoo seenu njaboot ak seen àdduna, Yàlla leen ko Yàlla yombalal. Lépp luy pakk ak jafe-jafe, Yàlla na leen ko Yàlla teggil ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ ci doon sànni. Wasalaamaaleykum.
Amul woon ma jàpp ni ñun li ñu def dara dara baaxul, ndax ku def lu baax te Yàlla rek tax, suñu borom seedeel la ci ay kàllaama yu am solo. Fàttaliwaat jaami Yàlla yi, lii ñuy def du état, du benn kilifa diine, du benn kilifa aada. Ñooy nekk ci réseaux sociaux yi ak a dajale ngir woo nit ñi ci ndimbal ak yërmande, ngir ñu jaamu Yàlla ci seeni alal, ndax buñ ko deful seytaane mën na leen a mën ñu jël seen alal def ko ci fu Yàlla gërëmul, te ëllëg yomal xiyam mën na leen a jural ay duma. Ñun nag dañoo yéene ñëpp ajana, yéene ñëpp ay yiw, moo tax ñu jël sunu dund gi jaamu ko Yàlla, jël sunu dund gi ci aajoy jaami Yàlla la ñuy xëy suba ba jant so. 4 heures du matin la ñu jógee Dakar, ñu ngi fii ci Ngelo, buñ fi jógee fële lañ jëm ca Touba. Soxna soo xamante ni dafa amee jabet, tànk ba neewi na, lakk na ca kawam ba commencé saxe ci kawam ngir ñàkk lu mu fajoo. Fa la nu jëm ngir jëli ko, sauver bakkanam, yóbbu ko Dakar ngir ñu hospitaliser ko ngir sauver bakkanam, te Yàlla rek tax. Loolee mooy sunu liggéey, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Daray àdduna neexuñu, daray àdduna safuñu, lu dul lu Yàlla dogal te mënuñu ci dara, ñu nangul ko Yàlla. Lu dul lu Yàlla def te mu war ñoo neex, mu neex ñu, waaye ñu xëy nag taxaw ci aajo jaami Yàlla yi, muy taw mbaa muy naaj. Man Pape Niang nee naa fu jaamub Yàlla nekk, man Pape, fu jaamub Yàlla nekk soxla ndimbal, wallaay lazi laa ilaha illallah, rusuma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal. Kaay leen ñu jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Adduna bii day jeex, ñun ñi fi ñëw dañuy jeex, nañu jeexal sunu bopp ci ki dul jeexal dara, kooku moo di Allah subhanahu wa taala. Boo bëggee jege Yàlla, jegeel ku ñëpp sori.
Boo bëggee jege Yàlla, jegeel ku ñëpp sori di ko daw, jege ko. La Yàlla def ci moom, bu ko nit ñi xamoon duñu ko daw. Lii Yàlla def ci ndey àll ak rakkam ji, Yàlla rek a ko xam. Ku leen jege, jege nga Yàlla, waaye ku leen daw, daw nga Yàlla. Te ku daw Yàlla, ëllëg yomal xiyaam Iblis taf la ci boppam te yàgg moom ba sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sant ak ngërëm ñeel na képp ku ñuy bàyyi xel. Yàlla na leen Yàlla fay.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe